Dafa wax ni su lii xewee def leen lii, su ñaan jotee def leen nangam, su ngeen demee ba loolu te leen wut jëggaani leen ñaan, su loolu yëpp nag téye génn leen wax. Moo ma tax a ñëw fii di wax. Pape Ngagne, dëkk réew mi tey woo ci nit jox ko micro yomb la, ñëppay daw, ñëpp a ngi daw tali yi.
Loolu dëgg la.
Man nag damay ñëw wax ndax baat lañ ma jox te baat bi Ndakaaroo ma ko jox. Waa Ndakaaru li ma sant boo ko loolu laay wax. Mooy waa Ndakaaru sonn nañu, jaaxle nañu, am nañ lu metti, réew mi sëngeem na te lu yàqu Ndakaaru la yàqu.
D'accord, daf ci am aspect boo xam ni ku ko wax, ku wax lébu wax ko, muy aspect mystique.
Oui.
Loolu c'est important, ci tradition lébu la bokk.
Waaw.
Parce que yaakaar naa ca seeni maam sax, loolu ci lañ leen xame woon. Lu ci bëri daanaka foofu la bàyyi ko. Ndax daf ci am loo xam ne da ngeen ko sàggane ci Ndakaaru, wala daf ci am loo xam ni ni ngeen ko war a defee, autorités yi wala nangam nangam daf dul yomb, wala xëy na géej gi moo yombatul xëy na ci def yenn yi? Lan moo xew ba aspect boobu? Wala yéen a ngi koy def te yëguñu?
Ñu ngi ci Mosuñu cee jóg.
Wala lan moo ci xew? Lan moo ci
Xam nga Papa Ngagne, baatin du lu ñuy wone, mais wax naa du benn yoon du ñaari yoon ni képp koo xam ne yaa ngi fanaan ci Ndakaaru di fi yeewoo te sa mébét yëpp taal Ndakaaru la, barke Muhammad ibn Abdallah, doo am jàpp. Man maa la wax li, loolu du zahir, baatin la. Ak ku ma mën a doon nag laa wax, ak ku ma mën a doon rek, loolu du sotti, du sotti de. Dañuy jéem mais du sotti de. Ñu ngi fi nag ak ñoom, waaye am nañ droit di leen, ñu ngi leen di ñaan njëkk lii ngeen nekk baleen ko, am nañ ci droit. Loolu ñoom ñoo waroon a jóg ni lébu yi kat ñu ngi leen di jéggul, defuñu ko de. Ñun ñooy jóg ni ñu ngi leen di jéggul. Pape Ngagne, kuréelu politique yi ñuy wax F24, ma gis fa ay kilifa yu baax yu ma naw, ñu jox seen bopp ci réew mi, réew mi nekk ci dëj, ñu ne àjjuma dañoo bëgg a marche. Ay waay, ngir Yàlla, ñu ngi leen di ñaan teg leen marche boobu ci suuf ba ñu deele dëj, ñaanal seeni néew. Ndax Pape kat Sénégal koo fi rey yaa koy jaale, yaa koy dëj.
Non, ñoom rassemblement pacifique lañ ko tuddee.
Waaw, non, Pape.
Non mais pacifique lañ ko tuddee.
Mais Pape,
waxuñu leneen lu dul rassemblement pacifique.
Pape.
Te ci rassemblement boobu ci la ñu fas yéene ñaanal seen i néew aussi.
Pape, xam nga rassemblement pacifique, xam nga Pape.
Ah mais loolu aussi c'est important.
Mais Pape, dafa am lu ma la bëgg a yëg.
Waaw.
Gis nga Pape, contextualisation, le contexte actuel, il faut contextualiser les situations.
Mais nag xam nga politique rapport de force la.
Waaw, mais attends.
Mais xam nga ni politique ñoom la ñuy def. Ñoom defuñu li ngay wax. Defuñu leneen. Politique la ñuy def te xam nga ni politique.
Nungul naa leen.
Rapport de force.
Nungul naa leen ko.
Te jàpp nañu ne rapport de force bi téye nañ ko ñoom.
Ndax jekk na ay politiciens daje ci ab mbedd ñu naan VDN fa la ñuy ñaane, foofu ñaanukaay la? Pape, loolu du ñaanukaay, loolu du ñaanukaay, c'est pas sérieux. Li am solo mooy ñi deele ñu dem jaale ji leen, bu leen jaxalee jaxal leen, bu ñu waree wàcc ay kaamil wàcce leen ay kaamil, suñu leen war a defal ay sarax ñu defal leen ko. Waaye ñoom waroon nañu mën a am na ci sax ñoo xam ni seeni mbokk jotaguñu seen niiw pour suul ko. Kon teel na, da leen ñaan ngir Yàlla, waa Ndakaaru ñaan lañ leen loolu ngeen teg ko ci suuf ba jëmmi jamono. Beneen bi kër Pape moo wax la ko nag, gis nga marchand ambulant yi dama ci recevoir lu mat 100, ñu ne ma grand sëriñ, ñun ay jaasi la ñuy wut, dañuy liggéey ci tabaski bi, amuñu lu ñu dundee, amuñu lu ñu moom, te nit ñi tànqal nañu, te ku laal suñu yëf dañ xeex yow. Mais ça c'est extrêmement Man leen loolu ëpp naa def.
Nga ne leen lan? Ah d'accord.
Pape, loolu ëpp naa def ci réew. Mais xam nga situation bi lan la jur, Pape? Tous les Sénégalais sont en train de s'auto-armer, ci buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul. Maa la ko wax de, les Sénégalais sont en train de s'auto-armer, parce que li ñu dul comprendre mooy nit koo xamante ni bii politico da ngaa jàng mokkal xëy nekk ci benn banque di liggéey, ñu gaare sa oto ci sa parking, ñu xëy toj sa oto taal ko te fekk da nga ko leb. Pape, loolu neexul ci xol.
Loolu metti na.
Loolu metti na, te loolu mooy li fi am, loolu mooy li fi am. BRT yi ñuy wax ak nangam nangam yooyu ñu toj yëpp, c'est des structures, c'est des structures de l'État, mais pour la population sénégalaise.
D'accord.
Xaalis ba fa jógee, gouvernement du Sénégal da cee dugal alalam, lépp dool na ca pour koo fay. Loola dawagul sax, nit ñi yàqu. Mais Pape, loolu du yëfu nit.
D'accord, léegi loolu nga wax du yëfu nit. Ñu bari mën nañ ci ànd ak yow, mais ndax jàpp nga ni itam ñoom li ñuy faral di wax, lu toll daanaka ci 500 nit yu bokk ci opposition bi, rawatina ñu far ak Ousmane Sonko, ñu jàpp leen tëj ci kaso bi, ñu ci bari ñu ne délit d'opinion la.
Pape, Ci loolu laa bëgg a ñëw.
seen xalaat la ñu wax.
Damay ñaan, les juges sont indépendants au Sénégal. Juges yi nga xam ni ñoo yor instruction yooyee te am lu xew lu bees lu ñëw ci réew mi, mooy ay bracelet ñu di ko takkal ay nit ñi nga xamante ni bii ay journaliste lañu te ngeen bari ci lool. Ñu ma dégg ni ñu ngi ci loola, ñu ngi leen di ñaan bu ñu leen mën a jox liberté provisoire, jox leen ay éléments de repère, ñu bàyyi ñu joxe seen soxla. Mais nag réew bu jàqee, coow bari, ay bari, safara bari, ñuy dee bari, ku ñu gis ñuy lang daan la jàpp. Bu fekkente ni bii dañoo rafetul njort ci yow, waaye njàpp moo gis ci bàyyi lay mujj nag, Pape, parce que danañ jàpp nit dem ba ci biir. Am na sax kenn ku jigéen ku ma dégg ni jàpp nañ ko tey, bàyyi nañ ko, ña ngay bàyyi, ña ngay bàyyi. Waaw, dama leen di wax ni ñoom juge d'instruction yooyu nga xam ne ñoo nekk placé nit ñi sous mandat de dépôt, képp koo xam ne am na possibilité, il est régulièrement comment dirais-je, domicilié au Sénégal waa Dakar, mais war nañ ko mën a wutal bracelet mu dem, Pape, surtout seen mbokk journaliste yooyu nga xam ne délit d'opinion nag. Waaye nag Pape, lenn laa la ko waxal de, yow mii de yaa ngi ci plateau bi, waaye yaa ngi sàmmonteeg ni ngay waxee. Journaliste tamit ak politicien, il faut que ñu jàpp ne wala syndicaliste, ñoom ñoo gën ci réew mi ba lu leen neex def te kenn du leen ci yedd, kenn du leen ci wax dara. Loolu tamit yéen seen corporation war ngeen waxtaan ci loolu. Mais man mii xëy naa bis ñu tuumaal ma, man lu sama yoon ci xalif général des Tidianes, lu sama yoon? Ñu xëy bindal ma ni grand sëñ de Dakar dafa am par bu mu far ci xalif général bi ñuy waajur. Mais loolu xam nga Pape, tooñ mënu ko weesu, te Yàlla bi ñu tiim xaw ma ca dara. Samay safoo ma, man leen déet, man lii duma ko yóbbu tribunal, ndax da nga koy may coow moom te du ko jariñ dara. Waaye man mi nga xam ne maa yoru tur, sama tur la jël yóbbu fu ne. Ma am seen structure bu ñuy wax correct, ma porte ko fa plainte, ñu daan ko. Nit ñi it am nañu droit ñu tooñ ñu dem tribunal, Pape Ngagne. Am na ñoo xam ne mënuñu loolu.
D'accord.
Kon li ma bëgg mooy réew mi na dal, parce que dal mooy jàmmu réew mi.
D'accord, je pense que li nga si wax ci message, am naa njort ni président de la République dina ko dégg. Donte moom ci boppam ak ci exécutif ñi ngi wax séparation, donte séparation boobu ku ne xam na ni séparation la bu ñuy wax rek ay la yéwén nag, loolu mooy li nga xam ni moom mooy li am. Waaye jombul xëy na dina ci bàyyi xel. Bu ci bàyyiwul xel moom personnellement, ñi nga xam ne ñooy juge yi nga xam ni wax nga leen ko, xëy na dinañ xool loolu, rawatina ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi. Ñooñu nga xam ni xamuñu lu dul yor seen plume wala yor seen kàddu ci télévision, wax seen xalaat nag. Li nga xam ni moom la ñu gëm. Ñu wax ci, ñu wax ko ay la yéwén. Mais léegi loolu, je pense que njort nañu ne mën nañ ci am yaakaar ci loolu. Mais li ma bëgg ñu ñëw ci moom mooy génn nga, dëgg la. Mais jàppaloon itam cëru président de la République la woon fii réew mi toll itam mu wax ak askan wi.
Bokk naa ñu ne ko teel na.
Ah bon?
Waaw, xam nga lu tax? Dafa ubbi dialogue bi. Li wax ci dialogue bi leer na. Dafa ubbi dialogue bi ni kaa leen ñu waxtaan. Kaa leen ñu waxtaan. Président mënul wax lu ëpp loolu. Xam nga nit ñi bu ñu fooyee réew mi, amuñu pour toog rek ku jóg ni way président waxal, président waxal. Nee naa ko mais président, mais président, lu tax président di wax? Le ministre de l'Intérieur s'est déclaré, s'est exprimé, il est habilité, c'est sa situation, c'est lui qui doit dire la situation nationale. Lan mooy problème bi? Wax na ko. Ñu gëm ko, ku ñàkk gëm, ñun état de droit lañu nekk, loolu ñu mën a gëm. Le premier ministre du Sénégal est là. Pourquoi le président va sortir? Par rapport à quoi? Par rapport à quoi, Pape Ngagne? Pour faire une déclaration à la nation? Parce que Macky Sall après mu ne lan way lii am na fi, li mu wax, li mu war a wax lépp wax nañ ko. Xanaa ñooñu baat seen baat safu leen. Man Pape Ngagne, xam nga lu ma bëgg? Il faut que réew mi nit ñi nungu kenn ku ci ne li nga moom ak li nga moomul.
D'accord, mais grand serigne, yow yaa ma wax léegi ni ma bi xew-xew yi amee génn nga ak sa staff.
Waaw.
Xool.
Waaw.
Ndegam yaa ko mën, yaakaar loo ni président tam war na ko mën def.
Mais am na ñu ni def na ko, am na ñu ni def na ko, daf ko médiatiser. Man su may dox guddi du ma ko médiatiser, Pape.
Ndax xaw ma fu ma saay saay di bette. Bu may dox guddi, am na ñu bari tasanaan ñoom xam nañ ma, du ma tudd seen tur. Mais Pape, man Ndakaaru lañ ma dénk. Su amee jëye, lii jëye la Pape, jëye, jëye ju rëy la ci mim réew. Bu ñu ko kenn xeebal. Te nag lu ñu war a dakkal la. Ndax Pape Ngagne, man damay wàllu ji ci ay réew. Ba tey jii maa ngi lay waxal ni maa ngi dox ci réconciliation dans le Mali. Le 1er novembre, c'est la journée de la chefferie malienne. Man na ko état malien dédié cette année. Maa demoon man. Kon li ñuy dox fii, di ko dox Guinée, di ko dox ci yeneen dëkk.
D'accord.
Wala na ko mën a dox fii, mais dama bëgg ñu xam ni ay réew mu toj, réew mu daanu, réew mu ñu jàngen, yàlla nañ fa yàlla musal. Te nag gëwuma sax ni mën nañ ko, waaye lii ñuy fooye safara la woo xam ne dañ ko war a dakkal définitivement dans cette république là et aller vers la conquête démocratique du pouvoir. Parce que sénégalais yi nag, ñoom politiciens yii ma lay wax, Pape Ngagne, maa ngi lay yëgal benn affaire de. Sénégalais yi leen dépassé fop. Ndax sénégalais yaa ngi fal di follee. Sénégalais yaa ngi fal di follee. Abdou Diouf, sénégalais ko folli devant Ablaye Wade.
D'accord, nañu dem.
Ablaye Wade, sénégalais ko folli jox ko Macky.
Waaw, d'accord. Loolu li ngay wax nii, moom la ñëpp yi wax.
Oui.
Mooy ñu dem ci conquête démocratique bu jaar yoon. Xam nga lan la ñuy wax ci loolu? Mooy boo xam duñ ci jéem a génne kenn.
Waaw Pape, xam nga.
Non, loolu mooy wax ji.
Waaw Pape.
Conquête démocratique boobu nga wax noonu, moom la ñëpp yi wax. Loolu la ñu ne bu amee jàmm am.
Voilà, xam nga Pape, xam nga man dépassé naa fu ñu may naxee.
Waaw.
Xam nga fu nax ma mooy lan? Mooy état bi dafa am ñu mu bëgg a génne. Man loolu naxaate laa ko tudde ci langage. L'état est incapable génne kenn ci élection. Rey bu laaw jibo ko, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Dama toog di waxtaan ak moom, mu ne ma: Pape, ma naa, mu ne ma le président Léopold Sédar Senghor nous disait deux choses. Pour être une autorité dans ce pays, il faut éviter deux choses: l'argent et la femme. Pape, nit bu fekkente ni bii da ngay xëccu am réew, da ngay moytu di moytu di moytu ba àgg ca loola. État daf ma bëgg a génne, état dafa bëgg a génne kii, mais Macky Sall, Macky Sall, Idrissa Seck, atte wuñ ko fii ndax jàpp ñu ko dugal ci kaso bi, atte wuñ ko. Bañ ko attee, lu ñu wax? Dañ ni setal nañ ko mu set wecc, mu dem élection. Est-ce que tax na mu gañe waat? Pourtant lépp lañ doon wax, da ko bëgg a éliminer, daf ko bëgg a éliminer, daf ko bëgg a éliminer. Abdoulaye Wade bi mu demee élection bu mu jëm bii, ñu convoqué Macky Sall ca police centrale, riir mi topp ko, ñu naan daf ko bëgg a éliminer, daf ko bëgg a éliminer. Demul élection. Ku gañe? Ku gañe? Du Macky.
Macky waay.
Waaw, xam nga lu def loolu, Pape Ngagne? Laaj ma lu ko def. C'est le peuple. Les Sénégalais sont plus mûrs que les politiciens. Waaye nag biñ ci def fan yi moom ëpp naa def. Xaw ma fu mu jógee. Am na ñu naan ay luñ ci boole lu ci bokkul la, mais li ma xam mooy réew mi am na ay actes de terrorisme yoo xamante ni bi c'est à arrêter définitivement par les forces de l'ordre. Et je demande solennellement au chef de l'État de renforcer les forces de l'ordre et de les féliciter. Et je m'associe à les féliciter avec toute la collectivité lébu, parce que ñun li ñu gis mosuñu koo gis.
D'accord. Grand Serigne.
Oui.
Li nga gis mosuloo ko gis, waaye man jàpp naa ni warul a bett. Pourquoi warul a bett? Mooy dañu génn ci 2021. Ci la ñu njëkkoon a woolu Ousmane Sonko ci yoon. Ci la fitna gi metti. Président de la République génn ne li fi am dootu fi amaat. Ñu dégg ñu wax ni li nga defoon boo ko defaatee ñu def lu raw li ñu defoon. Ñu wooluwaat Ousmane Sonko, atte ko, daan ko 2 ans. Lu raw li amoon 2021 amaat.
Waaw, mais est-ce que tax na àtte bi nul, Pape? Est-ce que tax na àtte bi nul?
Atte bi nulul de.
Waaw, voilà, xam nga Xam nga man loolu laa bëgg.
waaye waaye atte bi leer.
Gis nga tey jii, su fekkoonte ni bii man damay joxe conseil ci ñi nga xam ni ñoo bokk ci Pastef, te maa ngi leen di soog a tudd nag, wax dëgg yàlla, su fekkoon conseil laa leen di jox, C'est de mobiliser leurs troupes et de discuter sur quelle ligne aborder face à cette situation que vit leur leader. Loolu mooy objectivité. Parce que la politique, c'est l'art de gérer le réel.
Non, d'accord, mais boo waxee objectivité, est-ce que loolu man mënuma la ko reprocher? Parce que parti bu toll ni Pastef, yow ak cër bi nga am, nga ne yaa ngi leen di doog a tudd. Loolu maandute la wala lan moo tax?
Waaw, non, xam nga maandute. Pape, man damay moytu di tooñ, te nit ñi xamuñu le bon sens. Xam nga, tey maa ngi lay wax benn affaire, Pape Ngagne. Mansour Sy Djamil, Ahmed Khalifa Niass.
Ñuy wax gëmm dóor.
Bi ñuy wax gëmmal dóor, kii ne xoolal dóor, mais du cravache. Nekkuñu fi, Yàllaa fi nekk, du loolu de.
Lan la?
Dañ doon wax président ëmbal sa xol, dëgëralal sa jëmm ba jël décision yu ngand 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 yoo xam ne réew mi duñ ko fooge.
Bokk na ci.
Waaw, non, mais non, dama non, dama ne ñoom noonu nañu waxee gëmmal dóor.
Allez-y,
Mais gëmmal dóor boobu tey amul lu ñu leen yekkul ci biir internet bi, ñu ngi leen di saaga bay saaga ndey. Mais Pape, loolu laa lay wax ni loolu mooy réewande gi am ci réew mi. Te Yàlla xam na ni ñoom ba ñuy wax président de la République, Ahmed Khalifa maag moom a del ñoo amul kenn doxul sama diggante maag moom. Wax président na jël tey xolam, jël lépp dëxañ ko, daal jël des décisions fortes pour consolider la démocratie et la République du Sénégal. Mais tey lu ñu leen waxul ci internet bi, lu ñu leen waxul, Pape, déggoo li ma wax? Dama lay wax a jafe ci réew mi tey, te nit ñi xam nga tax kenn ku ne yaa ngi waaf dugg sa suuf parce que bañ na ko la saaga. Man nag bañuma ku ma saaga, bañuma ku ma tam dëmm, bañuma ku ma ni grand sëriñ wasin na biig, wàññi ma dara, ndax ki lay saaga loolu la xam, loolu la mën a joxe. Man jéggal naa képp ku ma saaga, waaye li may indi fii daal jàmm la ak salaam pour réew mi dem ci jàmm ak salaam. Ku ko gëm yaa xam, ku ko gëmul yaa xam, waaye man loolu laay wax, li may wax nii laa gëm.
D'accord, grand serigne.
Oui.
Ci dialogue boobu, gëmmal dóor boobu nga wax, dafa am noo ko gisee. Mais dafa am nu ko ñeneen gisee.
Déet, dama ko laaj.
Waaw, da nga ko laaj.
Man gis sama Dama laaj Ahmed Khalifa Niass.
Da nga ko laaj mu wax.
Waaw.
D'accord, léegi dafa am ñu jàpp ni dañu bëgg a def loo président de la République troisième candidature. Dañu bëgg par exemple tëj loo ko Ousmane Sonko. Loolu moom tax ñu bari am ci lu leen naqari.
Pape, ñi xalaat ñooñu ragaluñu Yàlla. Di ko xalaat di wax rek, kooku ragal, ñooñu ragaluñu Yàlla. Pape, na nit ñi ànd ak sago te xam ne réew mi ay nit ñu bon dëkkuñu fi, ay nit ñu bon dëkkuñu fi réew mi de. Réew mi bari nañu baax de. Il faut que ñu war malante te joxante cër. Pape, dafa am ñaari cin: bii togg domadaa, bii togg ceebu jën. Ñaari cin yi boo leen yàkkee duñu benn. Tey jii, Pape, troisième mandat dans un état de droit,